Xaalis boobu moo indi problème bi. Na ma delloo sama xaalis yi ma ko jox lépp, na ma ko delloo. Ndax bi ma koy jox neewu ma ko dama la may, dama ne ko dama lay soutenir ba nga amaat doole, ba nga taxaw. Ndax Rox tey jël bi waroon naa gën a mën a ñaaw, ndax damaa prévoir woon jox ko xaalis bu bari. Kii dem na bay jouer sama diggante ak Jojo Golostin. Ma toog néega, mu ne Jojo dakaa woo pour jox ko 20 millions pour di xool man fan laa toll. Mu ne Jojo woo na ma pour jox ma 20 millions pour ma koy fay par trace. Déglu rek, xam nga loolu bi ma koy wax, kan moo ko fekkee? Borom natt bi dem, nu mu tuddati, Linguère Saliou. Rox bi mu waxee loolu, xam nga lan laa ko wax? Dama ne ko jëlal, ndax boo ko jëlee tey nga koy fay par trace. Ndax Joojo kat nit ku baax la, parce que lii mu la defal, Fanta Mbub moo ko waroon def wala keneen ak keneen. Comme moom woo na la pour wax la lool, jëlal xaalis bi.
Ah.
Yaa ngi dégg? Léegi di jouer man ci sama faiblesse, ndax yërëm gi ma ko yërëm.
Non, boobu kaay ma wax la.
ba pare tey mu taxaw dóor ma ci kaw sénégalais yi. Mais Rox dafa doy
Kaay ma wax la boobu maman lan lay jouer comme ça. Bu la nee jooja bëgg na maa jox 20 millions, nga ne ko loolu duma ko fi xaar, man mii man maa lay jox 20 millions yi.